أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokki jullit yi, noo ngi ñaan sunu borom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, borom màgg gi, nim nu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Ñuy ànd ak yéen ci dars fajar yi. Ba tey ñu toll ci sunu dars al amalu lid diin masuuliya lil jami, liggéeyal diine farata la ci ñëpp. Ñu ci ànd ak yéen tey waxu yonent bi alayhi salaatu wassalaam bim ne: assalaatu nuur wassadaqatu burhaan wassabru diya walquran xujjatun laka aw alayk, sallallahu alayhi wa sallam. Ki Yàlla yónni woon ci ñun muy Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, adduna ne assalaatu day nuurun, julli day leer la. Allahu akbar. Day leeral sa àdduna, leeral sa àlaxira, leeral sa kanam, leeral sa ginnaaw, leeral sa ndeyjoor, leeral sa càmmoñ, leeral sa kër, waaye leeral sa bàmmeel. Loolu ci julli dong lañ ko mën a amee, ndax mooy kenoy islaam. Ku ko taxawal, taxawal lislaam. Ku ko màbb, màbb lislaam. Ku julli nekk jullit, ku ñàkk julli ñu tuddee la neneen nu dul jullit, muy contraire jullit, te mooy ab yéefér. Mooy taxa dugg nit ëllëg aljanna. Moom la ñuy njëkk a contrôler su nit duggee bàmmeel. Looloo tax sallallahu alayhi wa sallam ne assalaatu nuur. Ñaareel bi mu ne wa sadaqatu burhaan, sarax day aw lay la, aw lay. Allahu akbar. Bu lay layal ëllëg, di la keral bu tàngaay amee, di la wane ne yow ab jullit nga, di wane ne yow lala yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon ca nga ne, buy wane ne yow gëm nga Yàlla tabaraka wa taala. Moo tax mu ne wa sadaqatu burhanun, sarax de aw lay la wuy layal ab jullit, buy wane ne bëggewul, ngottul, nayut, ndax moom day la ko Yàlla tabaraka wa taala sedd ci ndénkaane gamu ko dénk, sedd ko ci, mu ngi ciy joxe. Ñetteel bi mu ne wa sabru diya, muñ moom leer la. Allahu akbar. Loolu tax Yàlla mu ne ëllëg yowmal qiyam man maay fay aji mun kaj di. Te su ngeen dégloo hadis bi bu baax, mooy julli ak saraxe, ku muñut munoo koo def. Ku dul muñ munoo julli, ku dul muñ munoo saraxe. Loolu tax yonent bi ne wa sabru diya, muñ dey ak leer la. Dina la leeral sa lépp, na leeral sa àdduna, leeral sa àllaaxira. Yow mi nga xam ne yow yaay muñ, ndax muñ dafa métti, muñ dafa jafe. Ku muñ du ñaxtu, ku muñ du découragé. Loolu tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne wa sabru diya. Mu ne wal qur'aanu hujjatun laka aw alayka. Al qur'aan nag moom lay la, walay layal rek wala mu atte la. Day ñëw taxaw ci kanamu Yàlla ne Yàlla kii kat maa ko xañoon ay waxtoom, maa ko xañoon ay guddeem, maa ko tere woon nelaw, guddeeg bëccëg sama kaw la nekkoon. Wala rek mu ne Yàlla kii faale wu ma woon. Ñaar yooyu rek fi nekk. Mu nekk sa avocat bu lay aar, wala mu ñëw nekk attekat buy dal sa kaw. Kon ñeent la yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngal ñu ko, ne julli leer la, sarax aw lay la, muñ luy niital nit la. Mu ne alquran nag dalay atte rek wala Mu daal lay défendre. Wal qur'anu hujjatan lak, aw lay la pour yow, wala alayka, mu tegu ci sa kaw ne yow kat faale woo ko woon, gëmoo woon Yàlla, xamoo woon dara ci lislaam. Kon yal na Yàlla tabaraka wa taala defal ñu yëpp. Di delluwaat di leen ñaanal, duñ ci sonn, duñ ci tàyyi, ndax dañoo woote liggéeyal Yàlla, ngeen ñëw wuyu, ñu laaj leen ngeen jox ñu, te kenn ci yéen contrôlé wul xaalisam fu muy dugg. Da ngeen wóolu Yàlla joxe, noonu ngeen wóoloo Yàlla joxe, yal na Yàlla fayal leen boppam, yal na Yàlla def ko fi misaani xasanaatikum. Di leen di wax jazakumullahu xayran, di leen wax barakallahu lakum fii ma anfaqtum wa fii ma amsaktum. Li ngeen joxe yal na ko Yàlla fulandi, li ngeen dese yal na ko Yàlla barkeel. Ñu ngi leen koy ñaanal fu nu toll. Jazakumullahu xayran.